Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, te di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñu ngi leen di baaxee secret bu am solo lool ci rab ak nu rab bi mën a mel. Incha Allah, ki am faru rab, ki am coro rab, wala ki nga xam ne rab daf koy yàqal, wala ki nga xam ne dafay ragal rab yàqal ko, incha Allah ñu ñëpp mën nañ ko jëfandikoo. Ki amee rab bu ko utiliser, incha Allah, nuñ ko koy waxee, rab bi dana génn ci moom wala mu dee. Bu rab bi deewul day génn, te xanaa balaa muy dee dana génn incha Allah. Di sàkku ci yéen nag ñaan bu baax a baax a baax. Waa secret bi nag, da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, bind fatiha bam jeex, nga bind comme nuñ bindee xaatim gi. Soo paree nga bindaat beneen fatiha, bu paree nga bind salaatu ala nabi boo mën, tëjee ko ko. Incha Allah nga def ko ci ndox, sangu ci 21 jours. Jour bu nekk nga sangu ci ñaari yoon, mooy suba gi ak ngoon gi. Incha Allah ba 21 jours yépp mat, bu soobee Yàlla, balaa muy mat sax rab bu nekkoon ci yow di lay sonal wala mu lay yàqal dana génn ci yow. Bu dee amoo ko it nga def ko, incha Allah am nga protection totale. Benn rab dootul am accès ci yow, dootul mën a dugg ci yow, dootul la mën a yàqal, duñ la ñeme sax, ndax kaaraange ngay am bu baax a baax a baax. Te yow mi ko utiliser te amoon rab ba pare, bu rab bi génnee incha Allah da ngay am kaaraange, dootul mën a ñëwati, te beneen rab dootul mën a am accès ci yow incha Allah. Di ñaan rek ngeen jëfandikoo ko.